أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waay mën a ne ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen baalu àq, bala leen ak yan Yàlla boole jéggal. Ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal na ko Yàlla nangul, fu la nit ñu ko dencal ñu te fay ñu àjjanay firdaws si barke laa ilaaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ixsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar ci hôpital yi, ñi ci biir kër yi, ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mboolam jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xare àjjana way jiitu yi, yan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, oyofal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te dee di seen noflaay ba ñu rëcc luñ doon def ci àdduna, ci barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu ci war sunu waxtaanu fajar, te tey ñu war a jël nodd ak li ci aju, te nga xamante ni dañuy dëkk ak moom bis bu nekk ñu ngi dégg nodd. Lan lañ ci war a wax ak suñu nodd yi ba pare, ban ñaan lañ ci war a teg? Kon ñu xamante ni nodd mooy liy yëgle ni waxtu bi mu ngi jege si, mu wuuteeg li xam nga xamante ni mooy wane ni waxtu bi jot na. Kon noddu dañ lay woo, te buñ la oowee faw ñu xaar la. Oote googu nag, noddukat ba danga koy dégg mu ne allahu akbar, allahu akbar. Bu boobaa yow it nga ne allahu akbar, allahu akbar, te mooy Yàlla màgg na, Yàlla màgg na. Mu waxaat baat ba allahu akbar, allahu akbar. Yow it nga ne allahu akbar, allahu akbar, te mooy Yàlla màgg na, Yàlla màgg na. Noddukat ba ne ashhadu an laa ilaha illa allah. Nga wax li mu waxaat topp ca ne ashhadu an laa ilaha illallah, te mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Noddukat bi waxaat ashhadu an laa ilaha illa allah. Yow nga ne waat ashhadu an laa ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla. Noddukat ba ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yow nga ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, te mooy maa ngi seede ni naka Muhammad Yàllaa ko yónni. Mu waxaat ko ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nga waxaat ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maa ngi seede ni Muhammad Yàllaa ko yónni. Noddukat bi ne hayya ala salaa, te mooy ñëw leen ci julli ji. Foofu nag da ngay juyoog moom, da ngay wax laa xawla wala quwwata illa billah, te mooy kenn sañul te kenn amul kàttan ku dul Yàlla. Mu waxaat hayya ala salaa, mooy ñëw leen ci julli ji. Yow nga ne laa xawla wala quwwata illa billah, kenn sañul te kenn mënul ku dul Yàlla. Noddukat bi waxaat ne hayya ala alfalaax, ñëwu leen ci texe bi, ndax ku julli dina texe. Nga ne laa xawla wala quwwata illa billah, kenn sañul te kenn mënul ku dul Yàlla. Noddukat bi waxaat ne hayya ala alfalaax, ñëw leen ci texe bi, ku julli texe. Nga ne ka laa xawla wala quwwata illa billah, kenn sañul te kenn mënul te kenn amul kàttan ku dul yow Yàlla. Noddukat bi ne allahu akbar, allahu akbar.
Yow nga waxaat ne allahu akbar, allahu akbar, te mooy Yàlla màgg na, Yàlla màgg na. Noddkat bi ne laa ilaha illa Allah, nga wax laa ilaha illa Allah, te mooy amul benn buur bu dul Yàlla. Kon gis nga, kon kii nodd lu mu wax danga koy wax. Fi ngay juyoog moom rek mooy su ne hayya ala salaat ak hayya ala falaax. Hayya ala salaat mooy ñëw leen si julli ji, hayya ala falaax mooy ñëw leen si texe bi. Ku julli dina texe. Nga ne ko waaw, dëgg la, ndaxte kenn mënul te kenn sañul ku dul Yàlla. Kon loolu mooy li nga xamante ni danga koy wax saa yoo déggee nodd. Waaye soo paree nag, noddukat bi nodd na ba pare, nga wax ñaan gi muy allahumma rabba hazihi da'wati taammati wassalaatil qaa'imati aati sayyidana Muhammadan alwasilata walfadilata wab'ashu maqaaman mahmuudan allazi wa'adtahu innaka laa tuxliful miicaadu. Kon saa yow déggee noddu, ñaan boobu nga war a wax. Ànd nga ak moom si nodd bi ba pare, noddu ko jeex na, nga ne allahuma, yow Yàlla, rabba, yaay boroom, haasihi daawati, oote bi, attaammati, bu mot bi. Oote bi mot na sëkk, liñ ci waroon wax yépp wax nañ ko, ndax yow yaay boroom woote bi ak kii woote. Wasalaati alqaimati, ak julli ji teew, yow Yàlla yaa ko moom. Ñu ngi nii di waaj ngir dem julli ji, waaye itamit yow dong la ñuy jullil. Waaw, léegi nag li ma lay ñaan mooy aati, joxal sayidana Muhammadan, sunu sanga Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nanga ko jox te defal ko alwasilata, garaatug wasila, te moom mooy mu ñuy ràmm yowmal qiyaam, wal fadilata, ak ngëneel. Ñaari garaat yi moom maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga defal ñu ko sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy ku ñuy ràmm te moom mooy ki gën ci mbindeef yi. Waaye wa baasuhu, te nga dekkal ko moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maqaaman mahmuudan, ci place bu santu te muy àjjana, alladi waadtahu, te nga xamante ni digoon nga ko. Gis nga, kon yaa ngi sànnil carte Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi ñaanal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla, joxal ñu Muhammad sallallahu alayhi wasallam garaatug wasila, ndax moom lañ fa yaakaar bu yomal xiyaame. Joxal ñu ko ba garaatug ngëneel, ndax moom lañ fa yaakaar bu yomal xiyaame. Waaw, te nga dekkal ko nag ci place boo xamante ni bu santu la te muy àjjana bi nga xamante ni digoon nga ko ko. Innaka, ndaxte yow Yàlla, laa tuxliful miaadu, sa rendez-vous du wuute. Mooy yow li nga programmé ak fi nga ko programmé ak bés bi nga ko programmé di bés yowmal qiyaam, kenn du ko wuute te kenn mënu koo fomm, il faut que dafay ñëw. Kon gis nga, nodd dañoo dëkkandoo ak moom, bis bu nekk ñu koy dégg, lu mu gàtt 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 ñu koy dégg juróom yoon ci bés bi, macha Allah. Kon saa yuñ noddatee, lii lañ war a wax, di ànd ak kay nodd. Waaye bu jeexee, ñaan bi tamit lañ war a jox, lañ war a wax, te itamit dégg nga li nga xamante ni loolu lay tekki tey. Kon ñu doy lool tey sunu waxtaanu fajar, te ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.